Alhamdulillah, bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi day leerlu, nee na ndax dana dagan nga jël xaalis jox ko baykat bi, nga ne ko bu gerte ñoree nga ndax nga jox ma nangam ci gerte. Tontu li mooy waaw, loolu dagan na, loolu dagan na. Dagan na nga dem ci baykat bi jox ko 10,000 wala 500 wala 5000, ngeen këlkin, nga ne ko bu mbay mi ñoree kon yaa may jox nangam ci gerte, mu d'accord ci la, loola dagan na. Amaa nag naan waaye gerte bu ñoree lii la jar, loola moom amul solo. Mi ngi mel ne nit jaay la alalam, nga naa ko alal ji mu la jaay du dagan ndax alal ji xawma lan bu jamono ñëwee man ko ko jaay nangam, loola amul solo. Jënd ak jaay jéemuñoo xool ba xam kii lim la jaay bu ci kanamee lu muy jar ak lu mu war a jar ak loola moom amul njariñ. Li am solo daal mooy ku ci nekk rek xolam sedd na ca la may def. Kii soxla na alal, kee buñ demee bay gerte ñor dana soxla gerte wala dugub wala nangam, ma jox la 10,000 ñu dégg ko ci ne dag ma jox 10 saaku wala dag ma jox 5 saaku wala nangam bëri ko, loola dagan na. Duñ bàyyi xel nag naan dugub ji bu ñoree war dana jar lu ëpp loolu, ndax baykat bi moom xam na loolu, xam na ne bu gerte ga ñoree mën na koo jaay lu ëpp loolu, waaye teewut moom defut loolu. Waaw, mi ngi mel ne sama téléphone bi ma yor, dëgg yàlla xam naa ne mën naa jar 10,000, waaye su ma neexee jaay la ko 5000. Loolu nag jërut nag naan téléphone bii mu la jaay wax dëgg yàlla war naa jar lu ëpp loolu, loolu sa yoon néew ci. Kii moom téléphone bi comme moom jaral na ko rek, loolu baax na. Ñaareel mooy baykat bi moo xam soxlaam, maanaam soxlaam si mën a faj léegi bu gerte ñoree du ko mën a faj. Masalan tabaski jot na, ah bëgg na lu mu tabaski amu ko, bëgg na lu mu tere la njabootam xëy na amu ko. Kon moom lim soxla mooy aajoom na faju, na fexe ba na tabaski. Kon aajoom jooju di faju kooko jaral na ko ko, te bu toogoon bu doon damay xaar ba gerte ñor, waaw subaa kon du am lu mu jëlee tabaski, du am nangam. Kon kenn ku nekk sa intérêt ngay défendre. Baykat bi intérêt mooy na am xaalis léegi, waaye tamit intérêt mooy na am ci gerte loo xam ne li mu koy jëndee dana ci mën a yokkaat leneen, mën koo jaay lu ëpp loola. Kon loolu dagan na, wallahu taala a'lamu sawaaba. Mbokk mi laaj ne dafa dégg ñoon tabaski mënoo cee yéene waale sa soxna, moom safaan bi la wax. Loolu wérut, safaan bi la wax. Safaan bi kay mooy tabaski mën nga cee yéene waaleel sa soxna, su ko defee mu am ca, mu am toyaabay mel na ne rey na xar, waaye ne mënoo ko nag ne ma loolu la dégg, kon li nga dégg wérut, safaan ba lañ santaane. Defe naa def naa ci benn vocal boo xam ne leeral na lu jëm ci wàllu yéene waaleel nit ci tabaski ak bokkaale tabaski. Vocal bi dugal nañ ko ci groupe bi, def naa ci suba, jàppandi na ku ko laaj mbokk yi mën nañ la ko jox. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Soxna si ne boroom këram daa faatu, mu ne ndax mën naa toog bañ a amaat boroom kër? Waaw, bu la wóoree ne doo mooy yàlla, doo xool génn góor, sa xel du dem ci génn góor, loola man nga ko, waaye nag gënut. Gis nga, bu la wóoree ne man ngaa toog doo amaat boroom kër te sa xel du dem ci góor, du dem ci mooy yàlla, du dem ci dara, loolu bu la leeree gënut. Bu la leeree taxut toog ba bañ am jëkkër gënut. Ndax am jëkkër daa am tuyaaba ju ci nekk joo xam ne boo ko amut da nga koy perte. Ni nga xamee ne am soxna am na tuyaaba ju ci nekk yoo xam ne boo ko amut tuyaaba jooja doo ko mën a am. Ndax boo amee jëkkër, premièrement mooy roy nga sunna, mooy jëfe nga ndigalal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Rawatina boo ca amee ak njaboot, njaboot googee lépp luñ def ci tuyaaba da ngay am tuyaaba ju tol noona. Waaw, da ngay am tuyaaba ju tol noona. Yàlla boo leen yar nag ñu tegu ci diine wala nangam, wala nga bàyyi leen ginnaaw ñu di la ñaanal. Bu fekkee du njaboot ga, sa jëkkër ji li nga koy defal lépp day taxaw taxawaayu sarax, ndekki li nga koy tegal ak wala bànneex bi muy am ci yow ak kër gi ngay nekk di baleeka fomp ak lépp, tuyaaba lay doon joo xam ne day oyofal sa bàmmeel, day oyofal sa bàmmeel. Ba ca tegu, suñ borom daf laa garanti ne la ginnaaw sa jaamu yàlla, sa borom kër boobu nga am lépp loo ko defal ngir jëmmi yàlla, sàmmal ko sa bopp, sa àjjana garanti na. Bu fekkee góorgóorloo sa jaamu yàlla ba noppi daal, boo toppee sa borom kër te di ko ko defal ngir yàlla, ñu jigéen ñu bàyyi xel na borom kër yi li ngi leen defal dee leen ci bàyyi xel na ngir yàlla rek a tax. Ndax am na borom kër yoo xam ne njóobeen yoo xam ne boo doon xool demee la warusu leen a defal dara. Kon bul xool ci borom kër gi, ndax boo xoolee ci borom kër gi léeg-léeg dana am loo war a def loo ko def, maanaam kii jërut ma di ko defal dara. Dëgg la moom mën naa am jëru ko, waaye bul fàtte ne moom defaloo ko, da ngay jëfe ndigalal sa borom. Li ngay def ci moom tuyaaba nga ciy wut, tuyaaba nga ciy wut, waaye bul ko ci xool moom rek, ndax doomu aadama dafa doye di. Boo ko xoolee moom rek léeg-léeg nga ne kon jërut ma koy defal nangam, waaye nag da ngay def ngir jëmmi yàlla sa borom subhanahu wa taala. Kon nag soxna soosu boo mënee am beneen borom kër boo xam ne dana ko xool ci ay jikko ak nangam, loola day moo gën. Ah waaye nag bu fekkee daa décider loola, ah subaa nag na ko góorgóorlu ba fexe ba mën a sàmm boppam ci gépp anam.
Mu wóor ko ne ko du fi soxlawaat góor, su boobaa nag loola dana ko sañ, waaye su boobaa nag ba léegi rek gënut, ndax ak làbbewu lay nural. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na toog bañ am jëkkër te man ko, wala bañ am jabar te man ko, loola day nuru di ku nekk ci diine chrétien, ndax ñoom seen làbbe ñooy def loolu, toog ne lànk duñu am soxna. Mu ne nag di takk soxna wala am borom kër ci boo amul benn ngànt, loolu day dugg ci sunnaam, te yonante bi sallallahu alayhi wasallam xeeñcu sunnaam nag mooy li ñuy wut. Wallahu taala a'lamu sawaab. Mbokk mi ci tegu di laaj ne koo xam ne day nettali ay jëfam yu baax ndax dana ci am toyaaba. Ça dépend rek ci lum ci jublu. Bu fekkee da caa jublu ab soññee, ñu bàyyi xel ne rafet njort baax na lool, rafet njort baax na lool. Waaw, boo déggee am sëñ Abdou Akim Gajaga toog naa ne man de wax dëgg Yàlla guddi gu jot dinaa jàng Yaasin, wala ni nga may gisi nii kat bala maa tëdd dinaa jàng juróomi isbi Alxuraan, rafetal njort, bul wax ne kii day ngistal nangam, neel rek xam naa da cee jublu soññi ma ngir man may jàng Alxuraan. Waaw, xëy na loolu rek la ci jublu, wala nga ne xëy na da cee jublu sant Yàlla, ndax li yëpp Yàlla ko ko defal, Yàlla mi ko dimbali ba bala moo tëdd jàng juróomi isi bi Alxuraan wala nangam, xëy na moom la ci jublu, waaye bul wax ne day ngistal moom lu baax lu mu def wax ko, déedéet. Loolu boo ko defee rek jàppal ne yow am nga sikk, am nga sikk su mat a defar, war ngaa defarwaat. Ab jullit day rafet njort ci mbokkum jullitam. Léegi nag bu fekkee kay def loola moom lim ci jublu mooy ngistal, loolu atte bi leer na, su boobaa la muy jëf lépp du ci am benn tuyaaba, ndax jublu ci Yàlla, kon nag Yàlla du ko ci fay dara. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ku dugg ci jàkka ndax mën naa buy def tahiyatul masjidi, ndax mën na koo def ñeenti rakka, su ko defee ñaari rakka yi mu yéene ci tahiyatul masjidi. Waaw, loolu bu ko defee li muy tekk mooy moom wuute nag njàngalem yonant bi, te ku wuute ak njàngalem yonant bi loo mën a jëf lu mu nuru nuru lu baax dañ koy taxañ sànni la ko, du am benn njariñ. Man ahdasa fi amrina shay'un ma laysa min fa huwa radd. Ku jekk-jekk sos sa mbir moo xam ne daa wuuteeg man ni ma ko jàngalee woon, nee na mbir mi dañ koy taxañ rek sànni la, ne la lii amul njariñ. Kon jëf balaa baax day dëppoog njàngalem yonante bi. Njàngalem yonante bi nag mooy tahiyatul masjid ñaari rakka lay doon yoo xam ne da ngay sëlmal, waaye doo ñëw def na ñeenti rakka naa ñaari rakka yéene naa ca nangam, loolu mënta nekk, loolu mënta nekk. Kon daal boo duggee ci jàkka defal ne yonante bi santaane woon, mooy julli ñaari rakka yéene ci tahiyatul masjidi, bu dee da ngay naafilawaat nga doo ko naafilawaat, waaye bul ko jaxase. Wallahu a'lam. Mbokk mi di leerlu ne koo xam ne dafa dem ca julli ajjuma ja, waaye bi imaam tàmbalee xutba ba ni xutba bi jeexe daal daanaka daf doon nelaw rek, muy laaj ndax dana am ajjuma. Ma nga aju rek ca nelaw ya, bu fekkee nelaw ya dafa diis ba nelaw yi firi am njàpp la, ni ko boroom xam-xam yi jàngale, muy nelaw yoo xam ne yaa ngi nelaw ba jégañ ci kàddu gi ba ay yuut di génne sa gémmiñ wala ay tiflit te yëgoo ko, yaa ngi nelaw yoroon ab téere di jàng ba téere bu wadd, yaa ngi yoroon kurus di wérd ba kurus ko wadd, wala yaa ngi nelaw bay fel nit ñi di kii te yëgoo ko, loolu li muy tekki mooy amatoo sax am jàpp. Kooku kon ak julleem du mën a baax ngir lan dafa amul am jàpp. Amaa nag bu fekkee nelaw ya nelaw yu oyof la, yequlu ko am njàppam, insha allahu rabbi kooka bu jullee julli gu baax rek julli ko dana wér insha allah, wallahu a'lam. Laaj bi tegee mbokk mi laaj juróom-ñaari fan yi ñuy wax ne dafa baax a woor, yéen juróom-ñaari fan la. Loolu Tasawudu Subbaan yaakaar naa andi na ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu wa nafaana bi barakatihi amin. Wala boo demee ci Masalikul Jinaan am na fa ta taun lisil xijjati kazu rajabi jiimu muharramin wa yaa xawsi bi, defe naa ne bankal sa baaram juróom-ñetti fan ci weeru tabaski, mooy bu ñu nee dugg nañu weeru tabaski daal boo wàññee juróom-ñetteelu fan ba nga woor ko. Naka noonu juróom-ñeenteelu fan ba mooy yow mu arafa, mooy taun lisil xijjati juróom-ñeenti fan. Yow nag réew moo mën a nekk bul bàyyi xel waa Màkka taxaw nañ arafa wala taxawuñu arafa. Weeru tabaski daal bu feeñee ci sam réew ma nga nekk del wàññi rek, buñ nee tey la juróom-ñetti fan jàppal ne suba la sa arafa ci yow nga war ko. Ndax kat boo toppee waa Màkka mën nañoo taxaw arafa bis boo xam ne sax yow bisu tabaski lay doon, ndax bu dee réew ma nga nekk weer wa daa njëkk a feeñ waa Màkka, kon waa Màkka bu ñu nekkee ci juróom-ñeenti fan di arafa yow sa fukkeel lay doon, da ngaa war a tabaski, te bisu tabaski day araama woor. Moo tax réew moo nekk rek boo yore feeñee wàññil ba am juróom-ñeenti fan rek jàppal ne mooy sa arafa. Kon bisub juróom-ñetteel ci tabaski ak bisub juróom-ñeenteel, kon mi ngi noonu. Ak lan nga dem ci weeru muharram, mooy weeru tamxarit, nee ñu ñetti fan ya baax naa woor. Ak lan ak juróom-ñeenteelu fan ba muy taasuwaa, Ak Ashura sax fukkeelu fan ba, doonte foofu duñ ko limaale sax ndax boo ko limee juróom-ñetti fan lay doon, waaye jàppal ne baax naa woor rek. Tasu'a ak Ashura mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tam xarit ak lan ak fukkeelu fan ci weeru tam xarit. Naka noonu nga yokk ci Kazu Rajab, mooy 27 fan. Naka noonu nga yokk ci 15 fan ci weeru Zul Qiyada, muy weeru diggi. Naka noonu nga yokk ci 15 fan ci weeru Shaabaan. Lii ma lim nag boo ko wàññee juróom-ñett lay doon. Lu tax? Mooy juróom-ñaar yi ngay laaj boo demee fañ koy wàññee dañ cee boolewut Ashura mooy fukkeelu fan. Waaye nag jàppal ne baax naa woor moom sax, moom sunna su wér a wér la, moo gën a nim sunna woo sax moo gën a dëgër yi ñu weesu, ndax moom sunna su wér la soo xam ne ñëw na ci ay xadis yu bari. Wallahu taala alamu sawaaba.